Waa Sénégal, asalaamaaleykum sama mbokku internet Sans Limites. Yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg Lees Waxul, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi seetaan Lees Waxul, maa ngi nii nag fii ci Ñànkatan bi, fi nga xamante ne mooy marché Zinc. Ñu nekk nag ci waajal li nga xamante ni mooy tabaski. Maa ngi nuyu Fifita, di nuyu ki nga xamante ne mooy Jimbori, di nuyu ki nga xamante ne mooy Ami Collé. Dañuy dugg ci biir, ñu xool gaa yi, xale jigéen ñi ak jàmbaar yi nga xamante ne ñi ngi ci marché bi, nan la ñuy waajalee li nga xam mooy tabaski bi. Tey du ma leen may dara. Jimbo, xaar ma ma ñëw. Mais soxna si, nooy dundee tabaski?
Tabaski xanaa métti. Waaw, dafa métti.
Lu ko métti?
Li ko méttil mooy penc Oustaz Modou Fall li mu wax, xale góor yëpp a cenc mayen, koo laaj du la jox, naan ay jigéen kenn du ko jox, jigéen na koy teral. Oustaz Modou Fall li mu wax teg ko fenn, te man nag duma ko baal de, ndax sama far bi ren joxuma dara. Maa ko.
Yow, est-ce que yaakaar nga safar? Yow yaa ngi jaay, yaakaaroo ci góor?
Ñi ngi jaay waaye kenn jëndul, ndax xale jigéen ñi, xale góor yi joxuñu leen, moo tax kenn jëndul. Lépp waxu Oustaz Modou Fall lañ dégg. Moom porte parole la, daa war a encourager góor ñi ñu teral jigéen ñi, waaye waru leen a décourager. Waaw kay.
Tabaski bi dafa métti.
Torop, dafa métti torop. Jaay yaa ngi nii, kenn jaayu. Nit ñi dañuy waxaale rek di dem, du yoon.
Kon xale yu góor yi dañoo teg bët xale yu jigéen ñi ci tabaski.
Dañu bët jàkk lañ ñu def, ndax li Modou Fall wax. Modou Fall nag lii duñ ko baal de. At bii 2024 bi dañ koy topp Oustaz Modou Fall.
Ban message ngay lancé?
Ban message may lancé mooy góor ñi nañ teral jigéen ñi. Ku teral jigéen, Yàlla teral la. Waaye mënoo nekkal jigéen ba événement jot nga ñu lay influencé naan la góor bu kenn may sa gel mbaa bu kenn may sa jabar. Pour lan? Oustaz Modou Fall moo ñu moom, lii duñ ko baal de. Waaw
kay. Sa copain bi joxewul dara? Sa copain bi joxewul dara?
Moom ah.
Sa copain bi joxewul?
Waaye yow doo ma bàyyi danaan ma seetaanoo Modou Fall la may envoyé, est-ce la koy def foo ne
Foo ne? Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu ngi ci wàccaay tabaski gi.
Waaw.
Ñu fekk la, macha Allah, ngay jaay ay saag yu rafet. Ah, tey lan nga ñu mën a wax tey ci tabaski gi ak nan ngay waajalee tabaski bi?
Ah, tabaski de, ñoo ngi si duggee bisimilah rahmaani rahim, bu see génne alhamdulilahi rabil alamin. Ah, ñun nag lii lañ xam. Événement bu ñëwee, ñun dañ ciy def lu ñu war rek, liggéey ko ba mu jeex ak tak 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 tak, ndax fii lañ dëkk te liggéey rek lañ mën, liggéey lañ xam. Waaw, ñooñu daal ñooñu si tabaski bi, jàppale jaam yi. Ku amul boo ñëwee ñu dimbali la. Tamit teguñu si lu bëri, dañuy wanteer rek.
Am nga jabar?
Non, amaguma soxna.
Xale yu jigéen ñi nga xamante ne tey dañuy sasaate xar bi nga xam mooy xar bu mag, xaru 300 000, xaru 500 000, tey sa loxo tey bu jotu sa ginnaaw, tey nan ngay jëndee loolu?
Waaw, góor Yàlla bu mu munti doon, da nga war a doon Baay Faal. Jigéen waru laa diriger, yow yaa ko war a diriger. Loo am nga andi ko, moo xam ne loolu la. Man su ma jëndee xaru tabaski, sama xar la, du sama xaru soxna. Su ma ko nee sama xaru soxna la, sama soxna mooy tabaski, man tabaski wu ma. Comprendre nga? Benn kër benn xar baax na.
Benn kër benn xar, même boo yoree ñeenti jabar.
Benn xar ngay war a tabaski, ndax yow yaay kilifa gi, yow yaa war a tabaski. Ñoom say ginnaaw lañ ne, yow yaa war a jënd benn xar, rey ko, yéene si ñëpp, ñëpp bokk ko. Voilà, loolu mooy yoon.
Nan nga gisee difficulté yi nga xamante ne xale yu jigéen ñi ngi koy dund ci tabaski bi? Sama mbokk jigéen ñi nga xamante ne tey dañuy yaakaar ci ki nekkal jox leen, tey bu leen joxul dina xaw a métti ci ñoom.
Waaw, ñoom nag dañ leen di gis si marché bi, dañuy ñëw fi lu bëri. Tey bu fekkee da ngaa nekk liggéeykat, doo ànd ak ñooñu. Man moom, franchement parler, liggéey laa ñor, moo ma ñor. Même sama WhatsApp sax, pour ma taal ko pour wax ak ñoom, problème la.
Pour wax ak ñan?
Ñoom jigéen ñi.
Jigéen lan moo tax nga bañ a wax ak jigéen?
Waaw, non, parce que dañuy yàq sa liggéey, dañ lay déconcentré, bëgguñu ko tardé, te ku tardé ñu bàyyi la. Avant balaa taal daa ma liggéey ba am, après def lu ma war a def, voilà.
Daal yow fi nekk nii ci tabaski gi, doo wax ak benn xale bu jigéen, ndax da nga jàpp ni xale bu jigéen boo waxal tey da lay tardeel, wala tey daa am lu muy xëcc, lu muy jël ci yow.
Amul leneen, ndax saa yi nii boo ko bëggee foo nga ñëw ut jaaykat mu doxaan la, nga nangu, après bu la mayee nga am saak. Comprendre, dañuy ñëw na leen.
Tabaski benn fan la, dina jeex.
Non, day jeex.
Léegi bu jeexee na nga ubbi téléphone.
Waaw, après mu dem yoonam. Xam nga la, non, man moom franchement parler, du ma xool sax jigéen. Waaw, liggéey rek moo ma ñor.
Sa nekkul période tabaski rek moo tax doo xool jigéen?
Non, man noonu laa mel naturellement. Noonu naturellement ñëpp mun nañu.
Adressé jigéen ñi baaxul de.
Waaw, non, ñooñu xam nga nitu marché bu amul sens dëgg, muy góor bu amee soxna, bu ko bàyyi si këram sax, xelam mun bañ a dal, ndax lu muy xëy di gis dafa metti, dafa metti franchement. Nañ dem liggéey, ñu bàyyi caaxaan bi, waaw.
Tabaski bi nan nga koy dundee, neex na wala neexul?
Waaw, neex na moom, macha Allah.
Xaalis am na?
Waaw, xaalis am na, xaalis am.
Oustaz Modou Fall li wax xale jigéen, noo gisee?
Ah, boobu dégluwuma ko.
Déedéet.
Lim clash xale jigéen ñi ne bul béggoo benn góor joxe jigéen, loolu nga ko gisee?
Ah non, mënuñu leen bañ a jox, ndax koo nekkal dimbali ko. Comprendre nga, koo nekkal mu bëgg la, jàppale la, boo amee da nga koy jox. Man kii laa nekkal, waaw.
Saag yu baax yi moo koy jaay, jëlal ma saag yi, mi ngi nekk fii ci magasin.
Waaw, gis nga sac 4000, comme Bulgari bi 4000 laa koy jaayee.
4000 nga sañse.
Waaw.
Mooy maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu ngi ci waajtaay tabaski.
Waaw.
Pression yi, xale yu jigéen ñi lépp ñu buub leen ko. Nee nañ xale yu jigéen ñooy tegaate kuy yi, xale yu jigéen ñooy laaj xaalis, xale yu jigéen dañuy tegaate pression. Nan nga gisee loolu?
Ah, wax dëgg Yàlla, tabaski moom dafa nekk mbir moo xam ne mu rëy la, ah ba tax bu jotee ñëpp a koy waajal. Lu waay man rek da ko ci def. Kon Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam. Fi mu ne nii lépp a ngi jar. Lu waay di jaay rek mi ngi jar ndax tabaski bi, macha Allah, mbégte la daal, waaw.
Xale yu jigéen ñi sasaate ay kuy.
Ah, loolu moom digaluma ko kenn, waaw, ndax ku nekk li nga am rek dala roy, waaw, boo ko defee rek noppalu, waaw.
Tabaski gi mi ngi dox wala?
Mi ngi dox bu baax. Marché Zinc moom ñu ngi ciy yëg seen bopp bu baax.
Mais dañ ñu tabaski bi amul xaalis.
Amul xaalis moom.
Amul xaalis waaye mi ngi dox.
Waaw, ndànk-ndànk rek.
Jimbori nag, kii nag sama yaay Fatou mooy star fi nga xamante ne mooy Mazing. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Sama yaay Diamant Noir.
Waaw, Diamant Noir.
Kër yu baax yi fii yaa koy def.
Waaw, loolu la de, may Fatou.
Nuyu naa la.
Réew mépp xam nañ ma.
Ndeysaan.
Fatou Moussor, marché Seng.
Ndeysaan.
Tabla Thiam.
Ndeysaan.
Rond-point Tabla Thiam.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne diggante Pikine ak Guédiawaye, man sax dëkk yëpp ma xam ba Europe.
Star nga yow.
Lay yàgg naa ci, am naa ci 21 at.
Yaay booy, ñi nekk ci li nga xamante ne mooy période tabaski, tabaski bëgg ay bëri ay frais, xar mi, solu yére yi, cheveux naturel yi, lan nga ñu ci mën a wax ci wàccaay tabaski, yéen ñi nga xam yéen nekk ci marché?
Xanaa metti rek nag, metti na ci borom kër yi, metti na ci xale yi, ndax li ñëpp bëgg lu baax. Waaye nag tabaski moom, ñun ñi nga xam ne dañ ciy liggéey sax dañoo sonn. Wóor na Yàlla yonent bi, minuit laay jógee fii, bala maa tëddi 2 heures, 6 heures du matin laay yeewu.
Ay booy, pression tabaski bi.
Waaw, pression tabaski bi tam metti la def rek, comme li nga wax léegi rek, metti na lool ba fu metti yam.
Jeeg ji nga xamante ni ñi ngi xaar cheveux, ñi ngi xaar kuy bu mag, ñi ngi xaar leneen ak leneen, lan nga leen wax?
Ah, lépp nag ñoo ngi ci. Wax dëgg Yàlla, jeeg ji moom jënd nañu musóor, jënd nañu musóor, waaye nag ah, kuy gu mag la ñuy xaar. Waaye na ñuy yërëm ji góor ñi, na ñuy yërëm góor ñi, parce que tabaski bu ko kenn jël di ko teg sa jëkkër, li ngay solo bu ko teg sa jëkkër. Kër ñaar moo ko yor, bu kii jàppee ci xar mi, jàppale yow it ci ndugg mi, jàpp ci sañse bi, jàpp ci njaboot gi ci kër gi.
Lay nuyu sëñ bi.
Maa lay fay.
Ñu fekk la ci fii nga xamante ne mooy Mazing, ci wanteer bi, ñu nekk ci li nga xamante ne mooy waajtaay tabaski.
Waaw, gis nga noonu lay demee de, moo tax gisoo tey bi nu mu xaree nii. Noonu la demee, gars yi ku nekk mi ngi profité pour xool lu mu yóbbu waa gàllem, ñii di costé xar, ñii di costé yére yi. Mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour yóbbu bagage jàmbur yi, xam nga.
Sàcc yi.
Waaw, di sàcc, ñii di yóbbu bagage jàmbur, ñii di sàcc, ñii di góorgóorlu pour xool lu ñu yóbbu gàlle. Mais xam nga rek noonu la demee quoi, tabaski moo demee noonu.
Tabaski gi pression yi bari na, xar mi te xale yu jigéen ñi taamu nañ xar mi nga xamante ne mooy xar mu rëy mi. Léegi yow, ban conseil ngay jox xale yu jigéen ñi nga xamante ne tey tabaski bu jotee dañuy jël wékk ko ci góor, wala xale yu góor yi nga xamante ne tey dañ nekk ak jigéen, tabaski bi jot ñu daw?
Ah, loolu moom du yoon moom. Mais daal dama leen di wax baal ñu bañ a taamu, ndax ñoom jëluñu xaalis jox ko seen jëkkër yi, ndax seen jëkkër yi xamuñ na lañ def ba am xar bi, n'est-ce pas? Moo tax bu ñu leen indilee xaru tàpp sax nañ jël.
Xalu lan?
Xaru tàpp, waaw, noonu la demee nag.
Lan ngay wax ci xale yu jigéen
Ah, nañ def nànk rek te xam ne lii day passé quoi. Buñ ko jël rek aj ko ci kaw, yenu ko mel ni ko yenu kër, c'est impossible. Nañ def nànk-nànk rek, ndax loo xam ne day jàll moom da ngay xam, ndax am na xale yu góor yoo xam ne dañ la ciy nax, jox la xaalis pour utiliser la wala genre affaire yooyu noonu. Moo tax nañ bàyyi xel loolu noonu quoi. Yes.
Madame, loo ko jox ci tabaski?
Man madame a ngi nii, sama yaay mooy sama madame.
Ah, sa yaay ba sa madame.
Waaw.
Amoo madame?
Amoo madame.
Yaa wax loolu ci caméra bi.
Noonu la demee rek.
Madame na la dóor de. Njaay mi mi ngi dox mbaa mi ngi dox?
Waaw, ñu ngi ci kaw, man téye laa damay ñëw.
Xaalis am na, xaalis am na.
Waaw, tuuti rek, sant Yàlla bu baax, waaw.
Maa la wax loolu, borom
Saali mi teel a xëy, teel a xëy guddee waaj.
Maa la wax loolu, ab ma dara di may lu ma yor maa ko moom. Barke.
Serigne Fallou, waaye kenn du yow ci mim réew. Fatou Mbaye, xale bu am jom bi, xale bu nangoo liggéey bi, xale bu teel a xëy bi, xam li Sénégal bëgg nag nga di ko def te nga nekk ci nag suba ngoon guddee bëccëg. Dañ lay sant rek di la gërëm Fatou, mbokkum ndeyu tailleur bu mag bi ci.
Modou Kane Masata ak Masayer.
Dëgg neexu, sama waajaa ngi noonu.
Yëngu ñu ci tabaski bi, gis nañ la macha Allah nga teg say bagage yi jaay, nga nekk femme boo xamante ne yaakaar woo ci benn góor, da ngay ñàkk di tedd. Tey lan nga ñuy wax tey ci tabaski bi? Pression tabaski bi bari na, tabaski bi bari na pression.
Waaw Fatou Mbaye, comme niñ koy waxee rek, Sénégal ku ne xam na ne Sénégal lu ñëpp la. Ñun ñoo mën a defar Sénégal, ñoo ko mën a yàq. Te Sénégal nag pour ñu defar ko, jigéen da cee am part de responsabilité nag, ndax ñun ku ne xam na ne ñun lépp lu loo xamante ne nit góor xëy na ko liggéey, ñun ñoo koy takk dem ci guddi ga defar ko mu baax, wàccee ko suba si. Kon Fatou Mbaye, ñun ñi jigéen ñi, ku ñu xam xam ñu ci fulla, xam ñu ci fayda, xam ñu teel a xëy, xam ñu ci guddee wàcc. Maa ngi nii nag boobu ba tey maa ngi la samay bagage di jaay. Ku ne xam na ne xale góor yi yoruñu dara, amuñu dara, yoruñu dara.
yoruñu góor
Jigéen ñi fi mu nekk nii ñoom la Yàlla tere, nañ leen jàppale rek te Yàlla tax kër yi neex. Loolu daal laa ci gis.
Ñiy daw bu tabaski bi ñëwee, ñiy daw.
Ah, ñàkk jom, loo xam ci ñàkk jom, ndax dëkk bu metti bii jigéen fu mu mënee yeewu fajar teel takk ndigam ba mu dëgër xëy di dem liggéey, góor xanaa moom dafa war a deewee. Dëgg neexul, waaye góor buy daw dépense bu ne kooku nekkul kilifa, nekkul responsable.
Cheveux yi, pression yi, cheveux yi, xar mu rëy mi, pression.
Waa nag loolu moom tamit sama mbokku jigéen ñi tamit damay am lu ma leen ciy wax, ndax nag ku ne xam na ne réew mi fi mu toll nii jigéen mooy jàppale góor. Réew mi toll na foo xamante ne instant bi koo képp koo xamante ne war ngaa mën a dimbali sa góor, jàppale sa góor ba yenn pression yi doo ko teg, nga war ko def te Yàlla tax. Ndax dëkk bi nag ku ne xam ne nit ñi lu ñu lekk ak lu ñu naan lañ tal nag. Cheveux yi baax na lool, xale yi bëgg nañ defar lool, sañse yi rafet na lool, waaye nag am lu ñu indi ci kër gi tamit jox xale yi bokk ak nit ñi tamit, loolu dafa neex Fatou Mbaye. Kon jigéen ñi tamit nañu jàppale suñu góor ñi, ñun ñëpp ñu àndandoo mu gën a neex. Ku amul cheveux nga leet sa leetu yu rafet, jigéenu Sénégal ñëpp xam nañ ne macha Allah dañoo taaru. Ku amul cheveux rek nga leetu lu rafet, Waaw, nga def naturellement rek mu wàcc këpp.
nga def say live. Neexul, nuyu naa.